Moo si yoon.
Ah, dañoo bokk seen équipe.
Yow kon yow yaay.
Mais kon yow li ngay wax dafay engagé say taalibe ak ñëw ak yëpp.
Non, man daf may engagé, man mosuma wax ci turu taalibe yi.
Mor Kébé si turu boppam la waxee.
De da waaye ñun nañ ko déggee rek la. Yow mën nga ko déggee neneen.
Moo tax kon
Mais docteur Ahmed Lo mii wootoon Grand Théâtre, bu la bëggee défier tam mën na laa défier te du yónni Mor Kébé.
Waaw.
Dama ne waaw, waaye ku ci ne rek am na nu mu demee.
Mais maa ngi
Waaye daal c'est la même équipe.
Mais sa tontu bi kii na de.
Mais tamit bu nekkee da ngay accuser, par exemple nga ne docteur Ahmed Lo, chef des wahhabistes.
Sa kii bi ñu lire, bi ma doon lire tey si internet bi. Ngay wax ni docteur Ahmed Lo.
Moom laay lire nii.
Ah, moom ngay lire man.
Waaw, Ahmed Lo, virgule, chef des wahhabites et qui font le lit du terrorisme, a envoyé un dossier sous filtre qui nous demande de l'affronter dans un débat. Mais tamit booy wax ne moom mooy def le lit du terrorisme, loolu tamit est-ce que nekkul sànq yaa ngi wax ay wax yu ñuy sànni, mais une accusation gravissime boo xam te ni da nga koy teg ci benn doomu aadama muy dund biir Sénégal?
Waaye yow Diallo, tu te respectes en tant que journaliste. War nga ma reprocher man sama opinion, ma exprimer ko. Nga naan ma tax nga exprimer ko. Attention Diallo, je suis plus que ton père.
Non mais docteur, dama lay laaj.
Déedéet, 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 loolu déedéet, yoon mayu la sa liggéey en tant que journaliste, mayu la sama point de vue exprimé écrit. Xam nga loolu ma bind mënatuma koo miim.
D'accord, léegi lu mu
Loolu ma bind nga ne ma yow lu tax nga waxee ko noonu. Yow yaa ngi bëgg a
Sànq yaa ngi doon bañ dugg ci sujet pour bañ a diffamer personne, mais dafa mel ni lii diffamation directe.
Déedéet, loolu article la.
Waaw.
Pour ne nga bañ koo jàng.
Waaw, d'accord, léegi.
Da nga ko bañ a jàng.
Docteur.
Bul jàng.
Mais moom su ko jàngee, bu la neexee mu yóbbu la ci yoon.
Kan?
Parce que da nga Moom
Moom Diallo mi.
Déedéet.
bindal.
Ahmed Lo.
Moom Diallo.
Ahmed Lo.
Bàyyi ko.
Su ko neexee mu liir ko, yóbbu la ci yoon, parce que da nga tudd turam, teg ci ay accusation yoo xamante ni moom mun na ko jàppee da nga ko diffamer.
Élément wu diffamation du loolu rek, ci élément la ci, mais du loolu rek.
Waaw, léegi yow yan, docteur.
Est-ce que xam nga élément wu diffamation dans le droit? Kon bar boo bokk ci.
Docteur, léegi yow yan firnde nga am ci li nga wax noonu ci article bi? Yan firnde nga am ci maanaam jihadiste beeg yooyu ñu am ci biir?
Maanaam li nga ko tuumaal, foo ko teg?
Lan ci?
Mu ne li nga ko tuumaal, maanaam li nga tuumaal moom, li nga ko waxal.
Am ci lu ma wóor rek.
Comme lan?
Kon état
Parce que ba nga xamee ne Arabie Saoudite, c'était un royaume wahhabite.
Waaw.
Di leen saagaloo Cheikhu Tidiane, dañoo saaga Cheikhu Tidiane, ñu di leen fay xaalis, leen joxe oto, tabaxal leen ay institut, ay école, nangam ak nangam ñu yor. Am na sax benn kii bu fi waxoon, defe naa ne Walfadjri dañu ko dagg naan waaw mi ngi nii, kii lii muy wax, ñun lii ci la ñuy lekk, lii ci la ñuy amee oto, ci la ñuy am. C'est vrai, il y a un jeu d'intérêt. Te waxoon naa, bind naa, laajul ma leen ko ba léegi, nee naa leen les wahhabites sont gérés par la CIA à travers les services secrets saoudiens. Waaw, wax naa leen historique bi, nee naa leen bi nga xamee ne américains yi découvrir nañu pétrole bi ci Arabie Saoudite. Oppenheimer mi nga xam ne moo nekkoon booba patron wu compagnie pétrolière yi, dafa ñëw tëralal leen, ne leen lépp lu génn ci pétrole bi, booba dollar la, nangami cent mooy dem pour créer une nouvelle religion kii protestante de l'islam. Mu ne christianisme am nañu protestantisme ak Luther, léegi wahhabisme moom moo war a nekk protestantisme ci l'islam. Lii ma la wax, document yaa ngi fi ba ci palimpseste yi. Xam nga palimpseste? Ah, xam nga ko, mooy les premiers manuscrits les plus anciens.
Mais kuy woote ne yow alxuraan ak sunna ngay topp, nan nga mën a nekk protestant si biir diine gi?
Ñoom laa wax, ñoom.
Ñoom loolu la ñuy woote.
Loolu la ñuy woote.
Mooy lan la ñuy woote?
Ñoom Mor Kébé ak ñooñu.
Ñu ne la
Alxuraan ak sunna.
Ñoom kay ni yéen di doon dundee noonu la ñuy dundee.
Waaw. Justement, parce que noonu la war a tudd. Yow jigéen joo xam ne maanaam nañu wax ne day jaay boppam, mu dem, bu demee màkk, bu ñëwee duñ ko wax ajaratu. Damay laaj rek.
Waaw.
Ajaratu lay nekk. Waaye nag ana la ca gannaaw ajaratu? Ñoom sunna lañ tuddee seen bopp.
Tuubut.
Mais mosuñoo nekk sunna. Xam nga ko ne ci sunna? Cheikh Tidiane, Alaaji Abdoulaye Niass, Baye Niass, Alaaji Malick, Khalifa Niass, ñoo di sunna.
Dañ ko
Docteur, bu dee wahhabisme am na danger boobu noonu, ndax kon war ngeen seetaan ci suñu réew ñu nar fee implanter benn université boo xamante ne ñoom ñoo koy gérer?
En tout cas ñun de wax nañ ci, ñun de ñeseen keccet ñu ci, ndax man sama baay bind na depuis 100 at te xam-xam baa ngi fi. Kon ñun def nañ li ñu mën. Bind na ko, Sidy Lamine sama rakk traduire na ko. Ki déggul arabe mën na ko gis léegi ci français wax ci. Ñun suñ jaan wàcc na ci côté boobu.
Mais man dama dégg seen benn wax ñu ne fii ci Sénégal, bu fekkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad dafa doon dund, moom la ñuy njëkk a traité de terroriste.
Ñaan lay njëkk a traité?
Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon dund fii ci Sénégal, dinañ ko njëkk a traité li nga xam moom moo nekk terroriste ndax.
Waaw, loolu de seeni wax la, ñoom ay sañ wax lañu rek. Xam nga koy wax ay awra ci diggu mbedd, ci kii, loolu kooku doon nit sax koo xam ne war ngaa wax di tara ñu di ko génne.
Mais docteur, yaa na tam l'islam li si ëpp solo wala alxuraan li si ëpp solo, boo si génnee sexe lu si di si des.
Déet, waaye waxuma sexe et l'insulte, ça fait deux. Yow da ngaa xanaa tey da ngaa dogo wala lan la? Yow yaa ngi wax ñaar yoo xam ne da ngay confondre vitesse et précipitation.
Mais ñëpp dañ foog ni boo tuddee awra, peut-être woddu nga ko quoi, rafetal nga ko.
Mais awra
pour man awra mooy li gën a rafet tuuti.
Ci tubaab la rek, tubaab ak kii la rek.
Ci olof ki.
Maanaam sexe.
Tubaab mooy wax sexe, mais wolof moo wax awra.
Docteur nee na un di ma déglu pour karma.
Déedéet, déedéet.
Ma ne.
Non, man dama bëgg ñu delloo yi fii ci palaasam.
Ah.
Ji nga ñoom, ji nga Buxaari boobu ñuy wax. Ñoom ñu ngi ci ngir bu ñuy wax Ahmad Ibnu Hanbal. Ji nga Buxaari bi mu bindee bi wala bi ñu génnee téere yi wax ne moo ko bind. Ahmad Ibnu Hanbal bi mu ko xoolee, dafa wax ne Buxaari yéefar la, zindiq la, lu ñu bind laa la wax de. Te maa ngi laaj ñi lay seetaan te am élément yi ñu yónnee la ko, nañ ko yónnee jàll mu jox leen ko. Ñoom dañoo wax ne Ahmad Ibnu Hanbal cosaanam bindkatu hadis la, borom musnad la, am na benn musnad bu tudd musnad Ahmad Ibnu Hanbal, mu bind ci ay hadis. D'ailleurs moom d'accord loon ci fiqhiser ay hadisam, parce que dafa am ñu bind hadis def ko muy genre comme histoire. Am nag ñoo xam ne dañoo ñëw def ay classification. Kooku jëkkee mooy Buxaari, jël ay bunt, buntu julli, buntu nangam, bu jigéen dimbalee jëkkëram, bu jógee jëkkër dimbalee jabaram, nangam nangam. Mais lu jiitu loolu, xam ngeen lu fi newoon, lu nit ñi daan mokkal comme alxuraan. Hadis yi 10 yi wër yonent bi, nee naa leen ka ca gën a néew ay hadis mooy Seydina Aliyu mi gën a jege yonent bi. Soxnaam bi ñuy wax Umu Salamata, moom moo mujjee dee moom ci ñi nga xam ne fekkee na yonent bi.
D'accord.
Umu Salamata moomu li mu bind, li mu solo matul 10 hadis. Donc il faut ñu xam, il faut ñu, loolu la ñuy wax tabaxaat. Hadis dafa am ay tabaxaat. Ñu ko doon ñu ñëpp xam ne lu yonent bi wax, boo demee ci diw male ku jegewoon yonent bi xam na li mu wax. Kooku mooy tabaxa bu njëkk bi. Xam ngeen ban année la yem? Mi ngi yem 70 ci hijra. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, 70 ans après hijra bi, mooy 60 ans après bu mu génnee àddina, ñi ko gisoon dégg ko wax ak moom ñëpp dee nañ, kenn desatu ci. En l'an 71 lañ commencé taabiina, mooy ñi nga xam ne gisuñu yonent bi mais gis nañ ñu ko gis, waxuñu yonent bi mais gis nañu yonent bi waxal. Ñooñu dem nañu, ni ko gaa ñi di leen wàññee, dem nañu ba l'an 120, am na sax ñu ko ba 130.
D'accord.
Troisième catégorie bi ñëw booba ci la Abu Hanifata, borom ngiru Hanifata bokk, ci la Malik ibnu Anas bokk, ainsi de suite, extra extra. Yow yaa ngi am ba Bukhari ca 230 la juddu, vers l'an 260, 50, 60, foofu lay waxee. Mais dama ne la Ahmad ibn Hanbal mooy premier ku wax ne Bukhari ci bomb yéefar la. Ñoom ñu ngi nii di ma déglu, nañ la yónnee lu weddi loolu, duñ koy yónnee de, parce que téere yaa ngi fi, maa ngi ak téere yi, mokkal naa ko te maa ngi ak téere yi, maa ngi ko sama téléphone, maa ngi ko ci këyit.
Waaw, léegi man li ma jaaxal mooy ab yéefar nu ñu mën a seetaanee muy wax ci yonent bi, di nettali ay mbiram ba jëmmi jamono ba tey jii nii.
Loolu mooy prouvé ne bu nekk affaire commerciale, yow da ngay jaay rek. Xam nga commerçant yi, pharmacie ñu ngi jaay drogue, mais kon leen jàppee drogue ndax ñi lii ordonnance ko fiy jële. Am na ci yoo xam ne ordonnance bu garaaw garaaw sax moo ko fay jële, mais te loolu ñoom ñu ngi koy jaay. Ñoom dañoo ñëw Ñu indi ay pétrodollar. Pétrodollar yooyu, bañ gasee pétrole bi lañ ko destiné. Booba ñoom déjà biir Arabie Saoudite rek amuloon sax boobu benn wahabit amu foon, ndax Chérif Makka moo fa nekk. Sama baay bi muy dem Makka 1910, Chérif Makka la fekk Makka, moo doon buuru Makka. Kooku sëtam mooy roi de Jordanie tey. Mais ñooñu ñoo fa yilifoon. Al Saoud après la ñëw, après 47 lañ fa ñëw. À partir de ce moment là bi nga xam ne y a une monnaie, à chaque fois qu'il y a monnaie et il y a matière à acheter, il y a toujours vendeur.
Mais yow
Ñoom dañoo jël ay pétrodollar pour li nit ñi gën a fonk, ñu saaga loola, ñu fay leen. Ñoom ñëpp loolu la. Lu tax xanaa kon, lu tax boobu ba pétrodollar yi amagul, lu tax waa bii dugg fi? Mosu fee dugg. Tant que pétrodollar amul, ñoom ñaar ay seex lañ. Dollar yi moo leen di dugal ci contre Seexu Tijaan. Bu ñu leen contre Boori Juuf it, ñu leen Boori Juuf baaxul, taxaw mi sax kuy Boori Juuf.
Ku ñoom ay missionnaire lañ daal.
Ah, évidemment. Mais loolu dama ko bind teg ko, moo tax c'est dommage Diallo, da nga waroon bi may laata oo nga génne au moins article boobu, nga jox leen ko ñu liir ko, kon débat bi day gën a neex.
Dëgg la.
Parce que man nekkuma fi pour wax lu ma neex.
Dëgg la.
Man waxuma pour ñu jox ma xaalis, waxuma pour ñu jox ma xaalis, waxuma pour bàkku, waxuma pour jaayante xam-xam ak kenn. Man ku ma sut ma leen a njool mi, awma ci loolu benn problème, waaye il faut que.
Ku la sut yombul ci réew mi de.
Ah.
Ku la fi sut yombul de.
Ah, man daal li may wax mooy affaire bi, man waxuma ko pour xaalis, waxuma ko pour lenn lu mu mën a doon. Lu mooy am na lu ma jàngoon ba jàng jotee. Te itam ma jox la benn affaire. Xam nga tey ñaata la am, ñaata at la am?
74.
Maa ngi ci sama 76e année. Maa ngi clôturer sama 75 ans le 25 décembre passé.
Da ngay sport xanaa?
Déedéet, sport ma.
D'accord.
Xëy na julli.
Moo tax da nga kii.
Waaw, mën naa nekk julli, julli, waaw, d'accord. Waaye li am importance moo bëgg la ko wax nii, moo di ne gannaaw mu amee loolu, bi ma amee 70 ans ak léegi, maa ngi ci, mi ngi ci 6 atal. Mos nga maa dégg avant 6 ans? Mosuma maa dégg ku dul yow, mosuma maa dégg. Toog naa ba am 70 ans, xam-xam baa ngi fi, mais waxuma.
Fësaloo ko.
Waaw.
Waxuma, déedéet, waxuma.
Si at yu mujj yi nga commencé di génne ni comme.
Waaw, loolu dafa am lu ko indi.
Lu tax loolu?
Dafa am lu ko indi.
Lu tax loolu?
Di dégloo, di dégg ay paacaan rek.
Ay waasintóor.
Du loo xam ne noppaale no boo ko noppeewaale da ngay am bàkkaar. Bu mu wóoroon ne moo ko noppeewaale du ma am bàkkaar. Billaay, du ma ñëw ci yéen, du ma dem ci ku dul yéen.
Ah, yow da nga ñëw pour màbbal lu bëri li.
Waaw, dafa bëgg a jël waasintóor yëpp teg na le.
Dañuy réeral nit ñi, dañ leen di réeral, dañ leen di réeral. Ah.
Ñun ñu ci bari da nga jàpp ne
Waxuma am na ñu réer.
Si waaraatekat ñu tuddee ay waaraatekat.
Ci parce que ñun dañu juddu fekk am lu ñuy jàngal, lii nga war a def, lii nga war a def, lii nga war a def, boo ko deful bokkoo ci diine ji.
Waaw, d'abord ñu doon tuddee waarekat jusqu'à présent, c'était pratiquement benn clocher, benn obédience bu la neexee, benn crochet, benn clocher boo xam ne ñoom dañoo def monopole ci diine ji. Même yow su fekkee ne tey yow murid nga, nga am sa rajo wala sa télévision, ñoom ñoo fay waare. Te ñoom duñ murid, duñ Baay Faal, te dañoo contre murid ak Baay Faal yi. Waaye boo ko amee rek ñoo fay wax. Te duñ waxaale ñaseen, duñ waxaale ñeneen ñu dul ñaseen. Monopole boobu, c'est à casser et c'est en train de se casser.
Te yow mi yaa koy casser.
Déedéet, waaw, danaa ci dimbalee rek. Damay man ci ñi puus laa bokk rek. Mënuma wax ne maa tax oto bi tàkk, mais bokk naa ci ñi puus.
Mais xanaa du Oustaz yëpp, parce que am na oustaz yoo xam ne ci réew mi li ñu liggéey ci diine, car macha Allah bëri na, xamal nañ ñu xamul woon, tuubloo nañ ay nit, indi nañ fi ay ñu lëndëmoon
Mais yow rek la ñuy gis de.
Jàngaloo ci sangu set.
ci wàllu média, jàngal fi nit ay sangu set.
Voilà, yu bëri jàngal
sangu set, ay
Donc mën nañoo wax oustaz Iran Ndaw, mën nañoo wax oustaz Alioune Sall, mën nañoo wax Taïb Socé.
Nan la ñuy jullee si garab.
Taïb Socé.
Taïb Socé ci tafsirul Quran, ñu bëri jàngee nañ ci moom alquran, surtout bande yam fi doon def.
Ku bëri xam-xam, Taïb Socé.
Oustaz Alioune Sall, car macha Allah.
Li nga di nga bëkk néegi ne Sama bëkk néegi ne ci kër ga sax, ku ci ne am na fu muy firi alxuraan ci koor gi.
Iran Ndaw moom ba mu ñëwee pédagogie bi mu àndal ñu bëri xam na. Non, waxuma fi
De dama ne la bu dee loolu la.
Mais docteur, quand même, oustaz yi ma tudd fi kay tudd bëkk néeg.
Ñëpp ay firi Waaye defal naa ko rek, xam nga Déglu, xam maa ngi nii toog jàkkaarloog yéen.
ay kàngam lañ de. Waaw.
Jàllo.
Waaw.
Wool ku la neex.
Ah.
Ñu def face à face, waaye benn condition rek.
Arabe France, arabe wolof.
Arabe wolof.
Doo bari demandeur.
Mais la ma da nga jàpp.
Boo doo de, waxuma ne amul, xam naa ne am na, mais dama bàyyi, dama bañ ñooñu làq ñi ci des. Dama bëgg ñooñu buñ nekk ay njool te borom xam-xam yi nekk ay ndaama, ñu bañ leen a muur ba kenn du leen gis. Loolu rek la. Man borom xam-xam yi laa bëgg ñu génn wax, man ma nopp la.
Mais da nga jàpp ne ñoom dégguñu arab, seen arab bënn.
Li may jàpp loolu bàyyi ma koog man. Yow seetal rek, fekkee ne loolu ñoom ñëpp ñu ngi koy dégg, ku la oo rek oo ma ne ma d'accord na ci condition
Am na ku répondre kay.
Mor Kébé maa ngi ci liggéey.
Kooku daw na, daw na. Ah.
Non, dawul de. Maa ngi ci Maa ngi ci liggéey.
Maa la gën a xam. Billaay lii laay laay la bu toogee dama ne tabaxaat yi sax la dul jàll. Am na foo xam ne bala ngaa àgg ci Buxaari Muslim, tabaxaatul xadiis la dul jàll. Xam nga yu tabaxaat.
Luy loolu?
Waaw, loolu benn mooy les catégories. Hadis dafa am catégorie 1.
Léegi yow
Catégorie 1.
Mor a ngi lay dégg de, Oustaz Mor a ngi lay dégg.
Waaw, bien sûr, bu maa ñàkk dégg par force la.
Moo lay déglu de.
Mu wax loo xam jàpp nga ne du noonu, da ngay foofu nga yemal débat bi dem sa yoon.
Non, lan ci?
Par exemple booy débattre rek moom, muy wax.
Bu gàggee rek mu dem.
ba nga jàpp ne wax na loo xam ne ni méngoowul ak yow sax xamam, ndax fàpp nga yemale waxtaan bi wala da ngeen
Waaw, yow léegi yow léegi da nga bëgg a jógee journalisme dem ci ay supposition.
May ko
Bul supposé, bu jotee rek ñu xam. Bu jotee rek ñu xam, bu jàkkaarloo du ñu xam.
Mais modalité émission bi lay laajte nan lay demee.
Man modalité wax naa ko.
Benn problème.
Danañ wax ci hadis. Danañ wax ci li Khalifa Niass wax ci Cheikh Tidiane.
Mais déroulement.
C'est que
Non, moom Bukhari la wax, moom.
Waaw, déglu, waaw, déglu rek, déglu, déglu.
Mohamed, man benn problème la mooy man ñun dafa mel ni ñun ni ñu juddoo nii Sénégal di ñu jàngal diine ji, dafa mel ni ñun dañoo réeral en fait ñu ci bari. Su ma la déggee ngay wax, dafa mel ni ñun dafa am lu bari lu ñu jàngal, ñu jàpp ni loolu bu ñu ko deful bokkuñ ci diine, te loolu amul.
Maanaam la ñu doon wax boobu
Bu fekkee am na, mën nga ñu wax lan la ñu mën koo soppi déjà su
Yow mii sa dënn bii ne ci biti.
Waaw.
Loolu moom lislaam da koo tere, ndax dafay nekk aimant ci yenn góor yi nga xam ne mën nga leen a yëngal.
Mais
Ah, loolu ci la bokk.
Ah, déet, déet, yaa ngi leen di attiré.
Mais loolu Oustaz yaa ngi koy wax.
Déet, yaa ngi leen di attiré.
Non, mais loolu oustaz wax nañ ni loolu baaxul, awra la, wax nañ ni loolu warul génn, awra la.
Waxu déet, man waxuma sa kawar de, waxuma sa kawar.
Non, sama yaram lii yëpp awra la, yi feeñ yëpp.
Déedéet, lii lu weex li du awra.
Dënn bi.
Waaw, waaye Waaye am na ci loo xam ne su fekkee ne mat na aimant, xam nga aimant?
Leneen lii feeñ ñëpp awra la.
Mooy lan?
Maanaam luy attiré.
Loo xam ne boo tegee lañ
Man maa ngi toog ak ñun ñëpp, attiré wu ma kenn.
Ah déet, déet, loolu bu la wóor de.
Attiré wu ma kenn, dañuy nga
Waaw, kon nag kon comme femme cedd nga baal ma. Cedd kon nag cedd.
Wóorut
Non, yaa ngi wax lu la wóorul moom. Attiré ñàkk attiré.
Wóorul.
Ñun ñii ñu war a attiré ñoo ci mën a wax loolu.
Mais télé ak ñi ñuy seetaan actuellement nii.
Docteur, par rapport ak li nga ko wax léegi, ñu bari dañu gisoon yow nga wax ay greffage ak yu ni mel ak.
Dégg la, ma ne ko sa bopp bi waxuma ko.
Ah, kon bopp bi ba léegi ci
Déet, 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 waaye déet, déet,
Man li mu waxoon ni boo tegee greffage sa karaw feeñul, man wóoruma de.
dama ne.
Cheveux dégg naa ñu ne kii
Déet, dama ne cheveux yi.
Man moom foofu yow laa fa topp.
Waxuma cheveux yi.
Yow laa fa topp de. Ah,
Waxuma cheveux yi de.
Ah, d'accord, cheveux bi.
Déet, Ma ne déedéet, fi gone yi nampé foofu laa waxee.
Kon paccal ak yooyu yëpp moom nangu nga ne dafa xaraam.
Waaye léegi nañ jàll feneen rek.
D'accord.
Non, affaire yi itam bu mu débordé loo am na loo xam ne ishaara doy na.
Kon nampukaay yi bu mu
Boo ko joxoñee rek doy na, ñu bàyyi mu jàll mu dem.
Jeex na tàkk, jeex na tàkk. Léegi ñu wëy ah.
Waaw, après am na ay questions typiquement religieuses. Loolu tamit si laaju ñi ñuy seetaan la, parce que aussi yu bëri dañ koy jàpp ay banalité, mais am na jullit boo xam ne loolu daf koy soxal.
Da koy ignorer.
Da koy ignorer. Loolu tam day laaj ku mel ni yow.
Waaw, bismillah, laajal.
Si gindi.
Waaw, mën nga ci dem.
Non, mën na.
Ah, ñu doxal nii.